Daan ne Ousmane mii de man jaaxal na ma, mais xam naa ne jaaxalul Yàlla, mais man mii moom ku ma jommal la. Mais Ousmane moo toog ba ne moom am na fonds politique.
Bay demander rallonge.
Bay demandé ñu yokkal ko, te moo ko wax démb.
Moo ko wax démb booy.
Xam Abdourahmane Diouf lu ma ko meree, man xam naa ne Abdourahmane Diouf du wax kat, du koo xam ne day wax lu dul dëgg. Xawuma ko ci sos wala dara. Mais yéex a wax ji.
Waaw, tey nag moom mu nga ETS 19.
Yéex gi, man lu ma xamul lu ma leen reproché ñoom ñëpp, waa Pastef yi génn di dal ci Sonko yi, xam nga loolu sama problème ak ñoom.
Yéex.
Yéex gee wax. Lu tax ñun biñ koy wax ñun appuyé wuñ ñu xamal ne ñun li ñuy wax waxantu wuñ, ñoom ñoo ko gënoon xam de.
Xam nañ ko, ñooñu ko gën a xam.
Pourtant dama ciy waxtaan ak nit kon xam nga léegi ñoom samay alliés yu bees lañ. Dama ciy waxtaan ak nit mu naan pourtant booy li nga doon wax yëpp ñun xam nañ dëgg la.
Xam nañ ne dëgg la effectivement.
Mais fi ñu tolloon jamono boobu mënuñu woon taxaw di wax parce que soit solidarité gouvernementale.
Ndeysaan.
Ma ne ko loolu man nangu naa, parce que politicien politique moom boo ko defee faaw nga fen. Ak koo mën a doon boo bokk ci parti politique di nga fen. Parce que parti bi li ñuy tënk di ko waxtaane yow ak loolu force nga layal loolu.
Force nga tënku ci waaw.
Force nga tënku ci, sinon dañ naan la da ngaa indiscipliné, dañ lay génne parti bi. Moo tax mënu ma bokk ci parti politique. Tey man Ousmane ci jub, Ousmane jub gi mu doon woote dëgg-dëgg bu doon mu ngi ci moom. Waxuma nag daa jubadi mu may collé motif. Waaye bu doon jub gi mu ngi ci moom. Bi mu ñëwee fekk fonds yi nii tegu. Moo xam te loolu dinaa ci ñëw. Moo xam ku ko mën a nattal. Dafa waroon a jël fonds yi. Daal di dem ba assemblée. Daan ne man de primature fekk naa fa fonds politique bu toll ci 1 milliard 700 millions. Waaye man sama ngor mayuma ma koy laal. Dama bëgg ñu delloo ko. Duma ko laal. Te président yow it loolu nga yor delloo ko. Noonu la ko waroon waxee bi muy doog a ñëw. Première déclaration politique générale la ko ci waroon boole.
Boobaa moom Abdou.
Bu boobaa.
Demee woon noonu moom.
Bu demee woon noonu.
Kon ma dem jébbalu de ni gars yi.
Voilà.
Waaw, bu demee woon noonu.
Mais defu ko de.
Jébbalu.
Da koo yor di ndaataatalax, di gundaandaat, di yokkulu, di def lu ko saf ba Madiambal Diagne ne wuub sàcceey Ousmane am na fonds politique.
Di laaj ñu ko
Lii la lañ ci am. Ousmane am na fonds politique wuub. Ousmane naan ku ko wax mu dóor la ci kaso bi. Léegi nag dañuy ñëw ci mbirum fonds politique bi.
Foog ñu ñëw ci de.
Ku ko jox?
Nee na ab décret boo xam ne Wade ko signé woon. Décret bi nag vraiment Ousmane rek a ko xam, moo ko gis.
Non, décret bi mu wax nee na fonds Casamance.
Boobaak léegi ñu ngi wër décret bi.
Non, décret bi Wade signé woon fonds Casamance la, yaakaar na moom la wax.
Ça n'a rien à voir ak fonds politique.
Fonds politique laay lijjanti, fonds politique yi Ousmane yor. 1 milliard 700 yi kan moo ko jox? Laaj bi c'est très simple. Président moo ko nattal xaalis bi di ko jox comme niñ ko doon joxee ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñooñu.
Voilà.
Wala Ousmane moo ko nattal boppam? Lii kay xanaa laaj la bu leer naññi.
Ku ñu war a tontu ci loolu?
Ña toogoon ak moom démb nag defuñu rôle journaliste.
Non, moom ay journaliste am.
Waaw, lañ def moom. Man bëgguma dal ci kaw journaliste, mais lañ def moom du rôle journaliste.
Ay journaliste.
Parce que question bii ma laaj, question bu fa am solo la woon. Mooy Ousmane, fonds yi yaa ko nattal sa bopp wala dañ la ko nattal? Parce que Thierno Alassane Sall neen ci budget bi gisul fenn fu fonds politique nekk. Marie Rose Khady Faye nee na primature gisul fenn fu fonds politique dugg. Kon Ousmane nan la luxusee lijjanti làqarti ba mën a dóor suñuy 1 milliard 770 millions? Lii mooy question bi. Fan la jaar? Yan moyen la utiliser? Yan tactique la ba mën a dóor suñu 3 milliards 520 millions, 540 millions? 3 milliards 540 millions yi, nan la Ousmane mën a def ba lijjanti ba làqarti ba moom ko? Ousmane démb barki daaw dañ ko laajee jënd oto, dañu jëndul oto. Ren mu ñëw bëgg a toog bëgg na ci la jënd oto. Suñu xaalis lekk lu wut de. Xaalis bi di munul demee noonu de.
Foo mu leer de moom.
Foo mu leer comme midi. Ku jox fonds yi Ousmane? Te problème bi ñett ñii ñooñu war a leeral kan moo jox Ousmane fonds yi: Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Diba, Ousmane Sonko. Ñooñu mën a lijjanti fu fonds yi dugg ak fu fonds yi jóge. Cheikh Diba mi ne ku lëndëm la, lu leer laa lay wax.
Ah, Cheikh nag moom. Foo mu leeralal ñu.
Ku lëndëm la Parce que lëndëmuk Cheikh bokk na ci coowul xaalis yi ñuy dégg, xaalis yi génn yépp munul échapper Cheikh, parce que trésor Cheikh mooy patron wu xaalis bi réew mi.
Te Cheikh a ngi ne tekk rek.
Jël nañ ci suñu 5 milliards jox ko booy.
Martyr yi.
Cheikh moo yor waru xaalis bi.
Suñu 8 milliards.
Jël nañ suñu 8 milliards ne Bakel la dem, waa Bakel jotuñu ba tey. Ousmane Sonko lijjanti na ba am ci suñu xaalis, ah say impôt, samay impôt, suñuy taxi yépp. Ousmane Sonko lijjanti ba am ca 3 milliards 540 millions.
Millions.
Ba yokkalu nag. Non, Ousmane a gàtt xel. Yow laaj ba mu jeex nga yokkalu naan urgence dafa am. Urgence am nañ ko nattalaat. Ñaata la doon yokkalu sax? 900 millions su ma juum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ci lu xaraam.
Ci koo xam ne nee na moom Dafa yërëm askan bi.
Ci lu xaraam li.
Ci lu xaraam loolu. Laaj bi nag, dama bëgg Sénégalais yi veillé ci laaj bii ñuy laaj, mooy Ousmane Sonko, ku ko jox sunu xaalis ba man ko ba man cee def li muy def.
Voilà.
Lii mooy laaj bi. Bu dee Bassirou Diomaye Faye la, lu waay waxati Ousmane Sonko, tooñ nga ko. Bu fekkente ne nag moo ko moo def ay tactique am lijjanti ko, daa sàcc suñu xaalis. Un des deux. Un des deux. Parce que lu newul ci budget bi, voté wuñ ko, jaarul ci benn cirque, parce que Marie Rose Khady Faye nee na primature amul fonds politique. Gisu ko fa fenn.
Moo ko wax de.
Te moo nekkoon lan, porte parole xaw ma lan ak lan.
Porte-parole ba la, waaw.
Xam na ca dara. Comme nag gisuñu ko primature, Thierno gisu ko ci budget bi, ñaara mën a am: Diomaye ko ko jox wala Sonko sàcc ko. Ñaar yi nag benn la ci mën a doon. Bu mu ci doon rek, Sénégalais yi dañ cee war a mën a am droit de regard. Te question bi ñaar rek ko mën a tontu: président Bassirou Diomaye Faye. Te attention, foofit lu garaawang fa. Bu dee Diomaye Faye joxul Ousmane Sonko fonds yi, Cheikh Diba xulli mi yor finance ba sunuy fonds dem ci Ousmane Sonko, ñoom ñaare yam.
Cheikh ak Ousmane.
Ñoo yem, parce que mënoon naa bañ.
Ah waaye Diomaye, est-ce que loolu mën na ko échapper, lu toll noonu mën na ko Mën na ko échapper?
Mooy wax ji nag. Sénégalais yi Tey mun ñun fonds politique yi, man du ma ñëw rek di dal ci Ousmane Sonko nii nii ci fonds politique yi. Faaw ma lijjanti kan moo ko jox suñu xaalis.
Waaye
Xam nga lu tax ma naw Cheikh Dieng? Cheikh Dieng, xam nga lu tax ma naw ko? Gis nga ñii génn ci gouvernement bi di wax yépp, Cheikh Dieng leen ëpp crédibilité. Cheikh Dieng ba bañ jotee la bañ.
Waaw, bañoon na de bu yàgg.
Bi leen Nommé am 3 weer, xaw ma 5 weer. Lañ ne Cheikh Dieng signé lii, mu ne maa lànk, ñu dàq ko. Tey xoolal, dëgg dëgg ñëwaat, ñu jëlaat ko.
Ñu jëlati ko.
Mooy lan? Génn na ci honneur, ci ngor, ci fit ak jom. Ñii toogee ay yambar lañ, ñii ne nii di wax nii ngay gis ñaan non Sonko daa lekk lii, ay yambar lañ. Ba bañ jotee bañuñu. Seex doo nga bañoon, nañ waxante dëgg nag.
Dañoo àndoon ak Sonko ci lim doon def sax.
Man nag fii ku defu Njàmbaar ma wax la.
Ma wax la ko way.
Seex musuma ko teg bët. Du dul ci télé bi. Waaye dama ne bañ ja wane njàmbaar jotee, wane jom ak fulla, kenn moo ko wane woon. Nu mu tudd? Seex Dieng, borom ba ma dëkk Caaro yi, gone Caaro yi. Moom dong moo fi taxawoon, ñu si taxaw ne lànk ne lii marché bii du ma ko jox ñii ñax jubuñu. Seex dong ko fi def. Ñii toog ñoo ñii ñi génn nii takki rajo yi wax yépp, dañ ne woon miig. Man bu ma doon wax loo, bu doon maay Diomaye Faye may wax loo, Seex laa naan génnal di ma waxal. Parce que boo waxee dinañ la mën a diglu, ndax ba bañ jotee da ngaa bañoon. Moo bañoon ca bañukaay ba. Mais ñii ñëpp dañoo àndoon ci Ousmane. Ousmane di ruube, di yàq suñu réew, ñu koy tàcc. Tey ñoo wëlbatiku ne Ousmane lam doon def dara baaxu ci. Xamoon nañ ko bu yàgg, ñun ñëpp ko xamoon.
Te dañ ci àndoon ak moom sax.
Te Dañ ci àndoon ak moom. Mais am lu gën a doy waar nag li Ousmane wax démb, muy yërmande. Si man damaa jommi démb. Démb tëdd naa bu guddi di xalaat Ousmane Sonko, di xalaataat Naan bu doon Yàlla kuy tële dara la, dinaa ne Yàlla nu mu def ba bind Ousmane Sonko.
Di wëlbatiku.
Xam naa ne tëlewul dara. Bu doon Yàlla moom kuy tële dara la, maanaam koy laam-laamee Yàlla lii mën na koom déet. Bu doon nit la kuy bind dara, dinaa ñëw ma posé question ne ko noo def ba bind Ousmane Sonko?
Bind Ousmane Sonko.
Noo def ba bind nit ku mel nii?
Jëmm ju mel nii.
Jëmm ju mel nii. Ousmane mi ñëw rey kanam gi, lewetal ko nag.
Ah, kon seetlu nga lewet gi.
La ilaha illa, rey kanam gi, lewetal ko ba mu lewet. Muy wax ci yërmande.
Wante démb lim lewetee sax dafa ëpp.
Kaay ma ñëw. Maire yi nga xam ne 35 000 lañ leen jox wala 25 000, ñu koy korkoral.
Bourse de sécurité familiale.
Ousmane ne ko tipp dagg.
Dagg ko ca xere day dagg ci pit la ko def.
Maçon yi nga xam ne bu ñu xëyee ci BTP bi la ñuy wute ji dépense.
Mu ne tippit chantier yi.
Mu ne na arrêté.
Chantier yëpp.
Ay borom kër dem jënd seeni terrain def ci xaalis. Man xam naa benn Mbàkke Mbàkke boo xam Daaru Salaam la dëkk, mu ngi yor parking fii ci VDN bi. Mu ngi may dégg de. Terrain yam jëndoon, jënd ko ci ay autorité, jënd ko ci kilifa, jënd ko ci ay homme de tenue. Dane ma munu ma leen a yóbbu ci yoon te andi leen nañ lotissement yi mu perte, te da koo jënd ci xaalisam jënd. Faatu da ngay am jaay ko mu jënd, mu lew ko doom, ñu annulé lotissement yi.
Loolu du
Équipe nationale football rayante, Sadio Mané kër bi ñu ko mbëkkee tuuti mu dee.